Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal. Ñu ngi leen nuyu ci dimanche ji. Xam naa ni tey repos la, waaye dimanche moom ca ngoon moom gaa yëpp, voilà, li ñuy xalaat mooy voilà, reprendre rek, delluwaat ci liggéey bi, travailler rek. Voilà, dimanche moom bisu repos la quoi. Sama gaa yi nekk ci diaspora bi, partout dans le monde, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di siyaare ñëpp, bàyyiwun kenn, di leen jaajëfal. Way leen di abonné nag, way leen di partager, way leen di sem, way leen di commentaire. Bassirou Diomaye Faye mi ngi def ay tournéem rek ci naar yi, macha Allah. Voilà, naar yi rek, voilà, naar yi moom jar na noo jëflanteel, ndax naar yi moom am nañ pétrole, tax yéwén nañ, tax xam nañ lu jëm ci wàllu wala partenariat yooyu noonu, gagnant gagnant rek. Voilà, naar yi moo tax dugg ci seen réew yi, voilà, saafonteeg ñoom, xamanteeg ñoom lu am solo la. Moo tax Bassirou Diomaye Faye tukki mi yi muy def ci naar yi lu am solo la. Voilà, bi mu demee fële nag ca Arabie Saoudi, jóge fa dem nag Qatar. Xam nga Qatar moom, buñ ko tuddee rek ne Qataru Karim Wade. Xam nga Qatar moom, borom Qatar mooy Karim Wade. Fi mu toll ni moom war naa doonum naar moom, dégg na naar, xam naa ne léegi xam naa naar la gën a dégg ci wolof moom Karim Wade. Voilà, mi ngi de. Waaw, maa la wax lii, doomu Ablaye Wade ji. Vraiment, wax dëgg Yàlla, vraiment gis naa ni sax moom Sénégal am na fi wàll daal. Voilà, am na fi wàll, waaye day ñëw rangé wu nag. Voilà, bokk ci liggéey bi, bokk ci projet, day ñëw rangé wu nag. Voilà, day rangé wu, day topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Maa la wax lii, moom kay moom, wax dëgg Yàlla, loo nekk intellectuel, loo bare xam-xam, bare xam-xam, sama baay moo fi toogoon, moo fi nekkoon lii. Ah waaw, baax na de, waaye daal ku ñëw moom da ngay rangé wu de. Waaw, ñaari punkal yi moom, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye rek, ñii moom sa waay fi mu toll nii, ku bëgg a ànd ci projet bi, voilà, yëkkatoondoo xàccandoo bi, ñëwal rangé wu rek. Waaw, boo taxul kenn toppale dara moom, ñëwal, Sénégal ngi nii, da ngaa war a bokk ci ñi koy développé. Moo tax dem na fa Qatar, visité Qatar, voilà, ak Qatar ak nu mu rafete. Ko xamoon Qatar année 80 ni mu meloon ak léegi Qatar ni mu mel, da ngay xam ne ñii, wax dëgg Yàlla, volonté wu nañu. Voilà, bokk nañ ndey, bokk nañ bàyyi, seen pétrole ba daal caaxaane wuñ ko. Kenn ku ci nekk gis nga sa bopp, ndax dañoo toog waxtaan, seq taabal. Moo tax Qatar ñëpp bëgg faa dem. Waaye année 80 kun joxoon passeport, visa, ne la demal Qatar, nga ni mukk, lu mu fay wuti, dëkk boo xam ne désert dong la ak i xeer. Voilà, tey nag dëkk boobu noonu la ñëpp xante woo pour bëgg faa dem, ndax dëkk bu rafet. Loolu yëpp nag naar yi seen volonté wu xam ne am nañ pétrole, am nañ ressources yoo xam mën nañoo defar seen réew. Ñu toog seq taabal waxtaan, bokk ndey bokk baay, di xàccandoo, di dóorandoo, moo tax ñu defar Qatar ba ñëpp bëgg faa dem. Ba tey jii Karim Wade nekk fa ba léegi, ba fii may waxee yow nii gisaguñ ko Sénégal, ma nga fa nekk, ndax foofu moom daa bakkane Qatar rek. Moo tax Bassirou Diomaye Faye nii muy def noonu la. Sénégalais yi kontaan nañ ci dugganteeg naar yi, xamanteeg naar yi, woo naar yi ñu dugg ci réew mi, voilà, ñu doon ay partenariat lu baax la. Kon Bassirou Diomaye Faye, sunu président, doxalal. Voilà, wëndeelu mooy tax am dara. Voilà, del wëndeelu, maa la wax lii. Voilà, kon lii daal moom lañ leen indil fii ci 94 Walf Sénégal. Di leen abonné, di leen partagé, di leen sem, di leen commentaire. Voilà, kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax.